Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Leen ak jàmm ci Setsima TV. Wéy di abonné tey like, ñu leen di indi l'information yaataare. Ñu dikk ak yéen ci génn ak àdduna xale bu jigéen boobee nga xamante ne moo di Khadijata Sow. Dossier ba nag ma ngay wëy, waaye itam enquête baa ngay wëy ci lu doy waar la nga xamante ne actuellement selon Libération daal dinañ koy jagleel, muy loolee nga xamante ne moo di goro xale bu jigéen boobee nga xamante ne mooy Khadijata Sow, di gorom bu góor ak bu jigéen bi yépp mettre nañ leen garde à vue. Waaye itam comme rappel, kookee nga xamante ne moo di goro bu góor ba nekkul ki nga xam ne moo di père biologique gu kookee nga xam ne mooy jëkkëru Khadijata Sow. Ñoom ñëpp daal ñu ngi ca loxol yoon actuellement. Ñenn nag ci famille bi ñu ngay génn di def ay révélation, waaye itam di wax ngir daal di setal. Am na xale bu jigéen boo xam ne nag duggoon na ci ab live di yëkkati ay kàddu di ko jagle, naan képp koo xamante ni taal nga sa panel, daal di yëkkati kàddu yoo xam ne dëppoowul ak li am, daal di koy wax. Bis buñ demee ba dossier yi daal di jàll, danañ leeral loolu. Mu mel ni li nga xamante ni moo di coow ci xale bu jigéen boobee nga xamante ne ab tiktokeur bu siiw la, nekk ku ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal, gannaaw bu autopsie ba génnee def coup et blessure ci génn ak àddunaam. Gannaaw loolee nga xamante ne nag ba mu ëmboon, mu nekk mbir mi nga xamante ni doy na waar lool ba sénégalais yi ku nekk itam daal di cay am sa xalaat. Mu nekk mbir mu doy waar ci tiktokeur boobee nga xamante ni moo di Khadijata Sow. Coow wala Pape Cheikh Diallo la ko wër, ñu nekk nag actuellement au nombre de 49e personnes ya nga xamante ni jàpp nañ leen. Kader ma nga xamante ni nag mu nga nekk foofee nga xamante ni nag moom moo di ca Sen TV, daal di nañ koy jàpp niki démb ca yàpp gannaaw ba émission ba daal di jàll. Ñu ngi jot comme motif la waral loolu nekk li nga xamante ni moo di coowal borom ñaari tur ya, moom la ñu ko daal di woowee. Comme moom nag daal nañ ko gis ci ay plateau muy def loolee nga xamante ni nag moo di ab défense ba ñu jàppee ko kee nga xamante ni moo di Pape Cheikh Diallo. Kaddu yëm doon yëkkati nag ci plateau yooyu nag, sénégalais yu bare bari dañoo jëlaat yooyu la fee di ko relante, waaye tam di ko wane waat ba ñëpp daal di gisaat yooyu les vidéo. Ku nekk nag am xel mu ñaaw ci moom moomee nga xamante ne moo di Kader. Te itam kookee nga xamante ne nag ab journaliste la nekk ca Kéwoulo itam, ñu daal di koy jàpp au nom de Pape Gueye. Moom ba ñu ko jàppee ak léegi, ñoom waa Kéwoulo ka koy jiite nekk ki nga xamante ne moo di Babacar Touré def na ab communiqué di xam ne ni lépp loo xamante ni yoon war na ko def ci coowal borom ñaari tur yi na ca dem. Mu nekk mbir mi nga xam ne daal doy na waar lool ci borom ñaari tur yi nga xam ne la mën a réewum Sénégal. Coow laa ngay law, enquête baa ngay wéy ca brigade de recherche bu Kër Massar. Képp koo xam ne takk nga ca baa nga laale ca, daan nañ la ca woo. Yenn journalistes yi nga xamante ne nag dañ caa jëlee xol bu naqari lool, ndax itam ñu ngay wéyal di wax ni ñooñee nga xam ne ñoo di journalistes yi yañ cay tudd commencé bari lool ba tax seen ab der daal di yàqu lool. Ñenn ñi itam ñu ngi naan lii ñaaw na lool ci dégg ak itam ci gis, waaye itam ay góor yàlla yoo xam ne kenn foogewu leen lu ni mel, ñu dem di def boobu leen ñaaw teef. Mu nekk li nga xamante ne moo di borom ñaari tur yi, foo tourné daal di gis la nga xamante ne moo di seeni photo, ñu di ko jàllale di xam ne ni ñii dañoo bokk ci la nga xamante ne moo di l'affaire de Pape Cheikh Diallo bi nga xamante ni ña ca bokk actuellement toll nañ ci nombre 49 personnes. Diwaanu Liberté 2, Liberté 2 la fa xew nekk na mbir mu doy waar. Ab xale bu góor moo defoon la nga xamante ne moom moo di trafic de drogue, maanaam ci biir néegam la nekkoon daal di def loolee nga xamante ne moo di wàllum jaay moom doon jaay boobule drogue itam, ba police daal di fëgg ca buntu néegam, daal di ubbi, fekk ko mu nekk ca la nga xamante ne moo di boobule liggéey. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Mu nga xewee foofee nga xamante ne moo di ca Liberté 2, Dakaaru Njaay jël jëp, fa la mbir ma daal di xewee. Mu nekk mbir mi nga xam ne daal doy na waar lool ci mbirum trafic bi nga xamante ne yëngal na réewum Sénégal. Yéen ca ñëpp publier seeni sañ seen niki démb ak tey, ku nekk di ca yëy yàbbi, nekk ko ke nga xam ne moo di Adja, nekk ab présentatrice bu ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal. Waaye Adji Ouza tam daal di defaale ab retour bu doy waar ba sénégalais yëpp daal di gis sañse bu rafet ba nga xamante ne def na ko ci julli gi ñu génn. Sénégalais yëpp itam daal di apprécier ba noppi itam di like, di partager yooyu les photos. Mu nekk photo yoo xam ne rafet na trop tamit, ñu daal di koy partager ci yenn plateforme yi. Ñu ñëw ak yéen ca wàccaayu bés bu rëy ba nga xamante ni moom la Kiné Ndiaye Rose di waajal, nekk ki nga xam ne sët la ca Doudou Ndiaye Coumba Rose, ab influenceur international bu ràññeeku lool. Ñu joxoon ko nag loolee nga xamante ne moo di premier cadeau ca fan yële ñu génn. Ay fiançailles tam daal di rëkk moom moomee nga xamante ne moo di Kiné Ndiaye Rose, mu ànd ak ki nga xamante ne moo di borom këram googee nga xam ne moo di monsieur Mbaye. Moom Kiné Ndiaye Rose mu ngi xam le ni loolee nga xamante ne nag moo di ay cër, mu daal di koy génne, joxe ay magalem, jox ko ku ci mel ni Mia Guissé. Mia Guissé mi nga xamante ne ba artiste sénégalais bien aimé la itam, nekk fii ci réewum Sénégal. Waaye itam jox na ko ka nga xamante ne moom moo di Rasoul Aïssa Rasoul, ñi ngi nekk koo xamante ni mu ngi jabar ci Aziz Ndiaye, waaye itam nekk ab influenceur. Digganteem ak Kiné Ndiaye Rose kenn dootu ko naataam leen, ndax itam yàgg nañoo fréquenté nit yi, yàgg leen a gis. Mu jox ko cëru magale, waaye itam ba ñu ko yóbbulee boobu la cër, moom Aïssa Rasoul mbégte mu yaatu la ca daal di àndal, ànd ci ak mbégte mu yaatoo yaatu ba xamul lan la war a wax. Gannaaw loolee nga xamante ne moo di gan ya ko seet si woon ngir indil ko yooyu lettra, nga xamal ko ni moom daal bokk na ci magale yi bés boobu. Bés ba nag bés bu rëy la, Kiné Ndiaye Rose ak i mbokkam di ko waajal bu baax a baax. Moom itam nekk ci magale ci bés boobu, nekk ka nga xam ne moo di Vénus Ndour ma nga xamante ni doom la ci Youssou Ndour, bokk na ci bés bu rëy bi nga xamante ni moom la Kiné.
Kiné Ndiaye Rose di waajal ak askanu ngéwél gi yëpp, mu fas yéene delloo buum ca mboy mboy ga. Moom Kiné Ndiaye Rose mel na ni mariage la ne lay waajal, mariage bu rëy boo xamante ni Sénégalais yu baree bare ñu ngay toog di xaar bés boobu, ndax itam yooyu la fiançailles ba ci premier cadeau bi ñëpp daal di apprécier yooyu la image ya nga xamante ni gis nañ ko. Waaye itam jëkkër ja nga xamante ni moom am na ko, mu mel ni ñoom ñetti ñooñee nga xamante ni ñoo doon ànd, ku ci mel ni Kiné Ndiaye Rose, Fatou Ndiaye ak kookee nga xam ne moo di bébé Binta, seen charme yëpp ci rasta la nekk, ndax ñoom ñetti ñëpp seen jëkkër dafa def loolee nga xamante ni moo di ay loksu. Gannaaw loolu nag photo yi jëlaat nañ ko di ko publier ba daal leen di collage, ñoom ñett ñi nga xamante ni ay xarit lañ, yàgg ànd ba noppi itam yàgg a jëflante. Mu nekk mbir mi nga xamante ni sénégalais yëpp a ngi apprécier, waaye sénégalais yëpp a ngi bég ci lu ni mel, di ko ñaanal sëy bu barkeel moom moomee nga xamante ni moo di Kiné Ndiaye Rose. Yoo xamante ni siiw nañ lool daal di ràññeeku. Enquête ba nag di wéy ba muy wéy ba yëg si ca ka nga xamante ni moo di ab journaliste bu mag nekk foofee nga xamante ni moo di ca 7TV, ñu koy woowee Ousmane Kadior Cissé. Ousmane nag daal di nañ koy teg loxo gannaaw coowal borom ñaari tur yi nga xamante ni la mel na réewum Sénégal. Moom moomee nga xamante ni moo di Ousmane ko cité ca mbir ma nag nekk kookee nga xamante ni moo di Abdou Mazik. Ba ñu ko jàppee ak léegi tur yam génne daal di nay bari lool, waaye moom moomee nga xamante ni moo di Ousmane Kadior Cissé ma nga xamante ni garde à vue nañ ko niki démb, sénégalais yëpp daal di koy dégg. Moom moomee nga xam ne ab journaliste bu ràññeeku la, ñu koy tudd ci mbiri góor jigéen yi nga xamante ni enquête baa ngay raw ci brigade de recherche bu Kër Massar itam. Boobule enquête daal di law ba daal di teq kookee nga xamante ne ab journaliste la, ñu daal di ko cay boole, mu nekk Ousmane Kadior Cissé, mu nekk koo xam ne ràññeeku na lool foofee nga xamante ni moo di ca 7TV. Manees nañoo jàpp actuellement enquête baa ngay wéy, waaye tam nit ñaa ngay wéy di daanu ca ña nga xamante ni dañoo bokk ci borom ñaari tur yi. Moom moomee nga xamante ni moo di Ousmane, actuellement mu nga ca loxol yoon. Félicitations à Sidi Diop. Sidi Diop, le star international, nekk koo xam ne ràññeeku na lool, ràññeeku na lool fii ci réewum Sénégal. Am la nga xamante ni moo di tout tànk gannaaw ay publication ci ay page am. Moom bi Sidi Diop mu ngay xam le ni kookee nga xamante ni moo di Nastu, nekk soxnaam di wuyoo ci turu Maam Jaara, am na loolee nga xamante ni nag moo di tout tànk, nit ñi di ko félicité bu baax a baax te itam di ko ñaanal. Moom moomee nga xamante ni nag moo di Maam Jaara, gisuñu ko benn yoon ci réseau yi ba mu nekkee ca loolee nga xamante ni moo di en état. Sénégalais yu bëree bëri dañ doon posé wu la question: ani Maam Jaara, ani Maam Jaara? Mu mel ni moom moomee di Nastu, ba mu ëmbee dafa daal di laal lool réseau yi, kenn gisatu ko fenn, waaye itam kenn déggatu ko. Mu nekk loo xam ne ñëpp a ngi koy rafetlu. Tey ba ñu gisee yooyu la vidéo ñu daal di koy publier, rawatina ci page kookee nga xamante ni moo di Sidi Diop, mu daal di yëkkati yooyu la vidéo yi nga xamante ni moom Maam Jaara mu ngi ci nekk en état, daal di koy publier. Sénégalais yëpp seen xel daal di dal, xam ni mucc na ci jàmm ak salaam gannaaw alhamdulilah ga nga xamante ni ñu ngi koy gis. Moom Sidi Diop daal di koy bind ci yooyu la vidéo. Ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile à travers Setsima TV, ñëw également ci combat Modou Lo ak Sa Thiès. Mu mel ni moom moomee nga xamante ni moo di Modou Xarañ Lo, à 2 semaines yoo xam ne da ko accéléré, nekk ka nag ca la nga xamante ni moo di yooyu la entraînement. Mu mel ni moom Modou Xarañ Lo daal dinay pare ngir janoo ak ki nga xamante ni moo di Sa Thiès ci bile combat. Modou Xarañ Lo ma nga xamante ni sénégalais yëpp a ngi koy xaar, roi des arènes, fas yéenee nag amal lamb ju rëy ci digganteem ak ki nga xam ne moo di Sa Thiès. Moom daal Modou Xarañ Lo mënees dañoo jàpp ni actuellement pare na, takku na ba dëgër gannaaw kàddu yi nga xamante ni kookee nga xam ne moo di Tafa Gueye daal dina koy yëkkati. Moom Tigre de Fass mu ngay xam le ni ki nga xamante ni moo di Modou Lo, ci digganteem ak ki nga xamante ni moo di Sa Thiès, dina nekk lamb ju neex, waaye dina nekk lamb ju bëri ambiance, ndax itam kookee nga xamante ni moo di Modou Lo daal pare na ngir janoo gone googee nga xamante ni moo di doomi Double Less ji. Mu mel ni moom Modou Lo xam na la xew biir foofee nga xamante ni moo di Géejawaay, ndax dugg na fa duggaat fa. Kon itam waa Géejawaay ndax itam pare nañ ngir jàkkaarloo ki nga xamante ni moo di Modou Lo, di doomi Parcelles ji nga xamante ni fu ñu dajee actuellement sénégalais yi daal di leen di bàyyi xel bu baax a baax. Wuy di abonné tey like fii ci Setsima TV, ñu leen di indi l'information yaataare.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.